Ci weeru koor dañ nekk.
Waaw, weeru koor ba si lan yow tamit bàyyi ma jël lu ma moom.
Ci weeru koor dañ nekk, defal li Yàlla wax rek.
Mais man waxuma loolu noonu sax, temps yi dama lay woo duma la mën a jot. Xam nga dama lay woo te ay jamono sax su ma la doon woo benn yoon te jotoo ma sax, jotuma la sax, danga may woowaat. Mais lu waral loolu noonu?
Tamit yow xam nga suñu kër man maa fa nekk taaw ba pare liggéeyu kër gi yëpp man maa koy gérer, du yomb pour ma génn daal, yow xam nga.
Mais affaire yi gënoon na fee xat, affaire yi gënoon na fee xat, mais danga may envoyé message.
Xam nga yow tamit danga may comprendre nag yow tamit. Suñu liggéeyu kër man maa ko yor, sama yaay ba pare pour ma génn problème lay doon, man maa war a gérer xale yi, defar ndogu yeeg yooyu noonu, xam nga.
Non, mais loolu moom du ma arrangé, loolu moom ndax dëgg fa Yàlla du ma arrangé.
Ah
Parce que tàmmal nga ma lu neex ba pare, yow tàmmal nga ma ay génn ak yooyu noonu. Moo gën a waral sax man ma ñëw fi pour bëgg la gis. Yow man mënu ma toog 5 minutes te du ma la gis.
léegi comme que noonu nga ko gisee, nañ ko yemale fii parce que man damaa sonn. Yow boobu ba léegi maa ngi lay expliquer, mënoo comprendre. Demat seen kër nga toog, ah man tamit ma def la même chose.
Lan lañ yemale foofu?
Relation bi nañ ko fi yemale.
Non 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 non, loolu du ma ko laal. Yemale relation yow fu ñu jot a jaar yëpp. Yow sañ nga taxaw ni yow kon li nga doon wax yow dëgguwul si yow.
Nañ fi yemale. Damaa sonn, wax naa la, expliquer naa la ba sonn, mënoo comprendre. Demal seen kër nga toog, man tamit ma gérer sama kër.
Non non bébé, loolu mënu ma ko dégg, loolu mënu ma ko dégg, non loolu mënu ma ko dégg.
Ah déedéet, nañ ko yemale foofu rek parce que yow doo dégg.
Waxal leneen yow tamit. Yemale relation wu lan? Yow fu ñu jot a jaar yëpp. Yow baalu sa xarit yi ñoo la commencé influencer.
Benn xarit influencé wu ma, yow yaa dul dégg.
Non non bébé, yow kan moo dugg sa xel? Ah yow xam nga ne man ak yow lu ko tëgg tasu ko. May ma câlin.
Yow tamit yow ku ñàkk fayda nga, weeru koor gi ngay câlin, puusal fii man.
Te xale bi dina ma rey rek. Te xooluma lii rek. Du ma la.
Laa ilaa fleur yi war nañ koy roose de. Koor gi moom xanaa lu ñu woor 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 saa bu ñu xëyee sax sotti ca satalas ndox. Ah surtout moom rouge bii moo may gaañ moom, bii rouge. Fi li laa war naan ranci de mon cœur, fleur de mon cœur.
Mon père.
Waaw, sant alhamdulilah, macha allah.
Maanaam lépp jàmm. Yaa ngi cool ah. Lépp nice.
Alhamdulilah.
Oui, ana kii Minasu mi si biir?
Yow ah yow yaa fi ñëwoon keroog borom baatare bu neex.
Waaw, man la kay. Waaw, gis nga.
Allahu akbar. Wuy ma, la nga fi joxe woon jeex na.
Leer. Déggu ma.
Waaw, la nga joxe woon jeex na de.
Ah. Mais li ma joxe woon jeex na, loolu mooy wax la.
Waaw, maanaam comme baatare boobu nga ma doon baatare pour bëgg a kenn daa jeex fan yëpp moom laa doon dépensé fi mu ne nii daal, fi mu ne dara néew fi.
Waaw.
Léegi waaw, indi baatare rek comme na nga baatare woon noonu.
Léegi la nga bëgg léegi après yow? Pour ma baatare waat la quoi.
Waaw
Père, loolu du ma nekk de, xam nga loolu.
waaw, lu tax du mun a nekk?
Te naa la xamal leen mon père. Gis nga yow, maa ngi say bagage yu wow koŋ yoo xamante ni si.
Man dégg nga li ma la wax, samay bagage tuuti nga ci wax ko. Dégg nga, man duma sa morom, sa baay laa, sa moromu baay laa. Dégg nga li ma la wax?
Mon père, yi ngay wax ni yëpp waxuma ko.
Man li ngay wax man tamit waxuma ko.
May ma lool rek.
Boo ma waxatee loolu di nga xam mu naan ma say bagage. Yow bagage, samay bagage da nga koo attan. Yow
N'est-ce pas xamee nga say rew ah? Kala.
yu ñuul lii de du man booy, yu ñuul moom jaawale nga.